Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wa salaatu wa salaam ala sayyidil xalqillah Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ya himmata shaykh uhdir lana bi hadha al-mahdari wal ta'ti fi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbokki taalibe ñu ànd wax jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfati Baye Niass. Jërëjëfe Baye Ousmane. Jërëjëfe Baye Ousmane. Jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci ay xalifaam, Mawlaaya Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani Al-Hasani radiyallahu anhu, Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu jaam Yàlla yi fi teew yëpp, di jiital nuyu suñu sëriñ, suñu doomi sëriñ, Seydi wa Habibi Baye Thierno Dramé. Ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla itam, Yàlla dëgëral taxawaayam, guddal fan yi lool, wéral cër yi, barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ciy teg mbooleem muqaddam yu baax yi nga xam ne dara yëkkatiwul leen, indi leen ci jotaay bi lu dul foontu ci xetu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen màggal. Gannaaw bi leen Yàlla màggale itam, Baay dafa wax ne muazziman li ahlihi jamian la chiyamal qaxsatu kun mutian. Yéen ñooñu tariqa tijaaniya, na ngeen màggalante seen biir, rawatina ak ñi nga xamante ne dañoo am ay jagle. Ñooñu na ngeen leen màggal, waaye itam na ngeen leen topp, maanaam topp seen ndigal ca lépp lu yoo xam ne Yàlla farataal na ko ci yéen, ñu gën leen koo xam, yombalal leen ko ci jottali, ak topp itamit seen ndigal ci loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu aju ci sunnaam la, ñu gën ñu koo xam, yombalal ñu ko. Ndax jaam bi buy topp moroomu jaamam, daf koy topp ci farata rek ak sunna, ndax loolu moom mooy dëgëral kàndoo ci Yàlla. Kàndoo ci Yàlla bu génnee ci farata ak sunna, loolu dogatul kàndoo ci Yàlla. Kon ñu leen di ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Ku mel ni sama xarit, sama soppe Baay Adama Dramé Ibnu Baay Mbay Cissé radiallahu anhu, dégg nga de, Baay Tidiane Sagna, Baay Modou Sagna, yaa Binta Diop, Baay Moussa Sy, Baay Ibrahim Cissé, Baay Jibi Wade, Baay Abou Baro, Baay Moussa Koli, Baay Jëm Sène ak muqaddam yi nga xam ne sax ñu ngi ci jotaay bi te gisut ma leen, ñépp rek ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay, ndax bés bi bésu Mawlana Cheikh Ibrahim la, te yéen ñépp am ngeen ci cër. Gannaaw loolu itam ñu ngi ciy teg suñuy mbokk yu baax yoo xam ne ñëw nañ fekkee suñu jotaay bi ngir Yàlla, ku mel ni suñu waajur ju baax ji nga xam ne mooy Baye Abdullahi Bodian, nekk góor gu baax, góor goo xam ne man dama ko bëggal sama bopp, ndax bu ñëpp beddee xale yi sànni leen, Daf leen di jël uuf leen, encouragé leen. Mag muy encouragé ndaw di ko dooleel ci mu gën a fonk, gën a téye diineem, mag moomu Seybatul Hamdi la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci yóbbal bi mu jëlee ci boromam. Maa ngi ñaan Yàlla balaa muy wuy ci boromam, Yàlla na ko ci Yàlla may ba mu sant, ndax loolu rek moom mooy mujj bu rafet. Lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, jaam bi di génni àdduna bi dem alaxira dellu ci boromam, yóbbal boobu boo ko yóbbaalewul am nga mujj bu ñaaw, waaye boo ko yóbbaalee nag am nga mujj bu rafet. Maa ngi koy ñaanal loolu. Ndaw mag mu am itte la, mooy njëkk ci jotaay buñ am moom moo fay njëkk. Du jotaayu tudd, du jotaayu céet, du jotaayu conférence, du jotaayu gàmmu. Ba Fass Mbaaw dafay dagg ay itteem di ñëw di ñu fekk foofu noonu tey gàmmu. Kon suñu waajur ci Baye Abdoulaye Bodian, nga xam ne ñun ñu la bàyyi xel lañ, ñun say doom lañ, te def lañ la ngay suñ baay ci barab bi nga xamante ne moom mooy Taïba Malika. Maa ngi ci teg Seydi Aliou Mbaye, di nekk itam ndaw lu baax, ndaw lu rafet jikko, di yëngatu ci politique, di ànd ak suñu soppee monsieur le maire Talla Gadiaga. Ndax Talla Gadiaga suñu soppee la, waaye xamante bi nga xamee xamante ak Talla, loolu jurul ñu xamante ak moom, loolu tamit jurul ñu wërlelewante ak moom. Ñoom Tijaan ñii ñoo tax ñu xamante ak moom. Amoon nañ fi jotaay, mu jël otoom di dox ay course, yemut ci loolu, mu jël ko jox ko mbokk taalibe yi ñuy dox ay course. Te alal dafa sax ci bakkan. Képp ku am alal di ko liggéeyal seytaane ci waaru àdduna, yaa ngi wàññi say tiyaaba. Waaye képp ku am sa alal di ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy liggéeyal Yàlla ci biiru àllaaxira, yaa ngi yokk say tiyaaba. Acte yooyu mu doon def fàttewuñ ko. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fente yow ci lu baax. Yaa xam li nga bëgg ci li ngay yëngatu ci politique bi, Yàlla mooy fale. Lépp loo ci bëgg rek Yàlla na la ko Yàlla def, ndax ndaw ñi ñooy wuutu ji mag ñi. Yàlla nga bokk ci wuutalu mag ñi. Mag ñi nag Yàlla nañ fi yàgg lool, waaye tamit Yàlla na yàgg fi tamit du tax ñu des fi, faw ñu dem. Waaye Yàlla na Yàlla guddal say fan ba nga bokk ci ñuy wuutu mag ñi. Ñi ciy teg suñu baay ju baax itamit, Baay Fay, di jóge ko ba cité Sonatel. Jotaay buñ am ba Fass Mbaaw, mag la lool sax, te yaram sax yaramam neexut, waaye dina dagg itam yëpp ñëw fekkee suñu jotaay. Li ñu ñaanal Baay Abdoulaye Bodian rek, loolu lañ lay ñaanal, yal na ngeen ko bokk. Di ñaanal mbokki taalibe yi ma àndal, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay, Yàlla gën leen si jóotloo ci bëgg Baay Ñas. Ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla may ñu si jootal Baay Ñas, si jot goo xam ne dootuñu siggi ba péncab Yàlla, ànd ak mbëggeel ak dëggu ak sell. Waaye Yàlla nañu bàyyi bëggal boppam. Baay wax na ne mbëggeelu ku ndaw ki mooy jariñ, waaye mbëggeelu ku mag ki du jariñ. Loolu nag mu ngi ko doon wax ci xaqi taalibe ak sëriñ. Mu bëgg la jàngal ne taalibe mu bëgg sëriñam moo koy jariñ, waaye sëriñam bëgg ko du ko jariñ. Waaye Baay mu ne ba mu des mag mu mag mi, mag mu mag moomu nag mu ne mooy Yàlla. Te Yàlla boobu ñi namp ci pays maarifatu xam nañ Yàlla boobu noonu kan la. Gannaaw loolu Ñu ngi nuyu waa kër gi, di leen masawu coono, di nuyu waa koñ bi yëpp, di leen baalu àq ci lu amul àq, te ñuy baal ñépp àq itam ci lu àndul ak benn àq. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci weer bi, di sant Yàlla bu baax ci bés bi, di sant Yàlla bu baax ci fan wi, di sant Yàlla bu baax ci jëmm ji nga xamante ne moom moo waral weer bi di ndamu, moo waral fan wi du ndamu, moo waral waxtu bi du ndamu, moo waral bés bi di ndamu, moo waral barab bi di ndamu. Góor googu nag moom mooy baay ju njëkk di doom bu mujj, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Lu tax ñu ne moom mooy baay ju njëkk di doom bu mujj? Baay daf ñu doon nettalil benn xew-xew boo xamante ne dafa toog rek mbiram yépp daal di rañaan dellu ca azal, fa mbir yépp déparé. Pour ñu xamee si ne lu tax ma ne moom mooy bàyyi ju njëkk ak fan la ko waxee. Baay dafa ne fa izan bi qadratin xaybil xaybi tad'uuni wa tasmini ya Ahmad Tijani. Man Baay jékki naa saay rek dem ci pays bu ñuy wax azal, fi nga xam ne foofu lépp déparé. Yàlla amalagul mbindeef, amalagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amalagul leeram gi, amalagul asamaan, amalagul suuf, amalagul dara. Bàyyi mu ne ma déparé foofu, dama bëgg a tënk xisa bi rek ngir indi li ma namm ci wax ji ne bàyyi moom mooy bàyyi ju njëkk di doom bu mujj. Mu ne ñëw naa ci benn xadara boo xam ne ñu ngi ko tuddee xaybul xaybi. Loolu sufiyanke yi ñi xam ci Yàlla ñoom ñooy xam xadara boobu. Xadara boobu moom mooy pays butuunul butuun. Butuunul butuun dafa am xadara xaybil xaybi, ndax moom moo taxawee azalul azal. Bàyyi mu ne ci xadara boobu noonu laa jaar bi may ñëw, bi ma demee azal bay ñëw, ñu oowee ma fa wala ñu oo ma fa ci xadara boobu, tad'uuni wa tasmini, yemuñ ci ooma waaye dañ ma faa tuddee. Ñu ne ko bàyyi nan lañ la fa tuddee? Mu ne yaa Cheikh Ahmed Tidiane. Bàyyi mu ne foofu noonu nga xam ne boobu Yàlla amalagul dara de ci ay mbindeefam, xataa Cheikh Tidiane bii nekk Faas boobu amagul. Bàyyi mu ne foofu lañ ma tuddee woon yaa Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ne fa tayaqantu an la muraada lil xaqi baada sirri illa ana. Mu ne foofu la ma wóoree ne xaqu namu dara ci gannaaw mbóotam bi ku dut man, ndax xaqu dafa am ak sirrul xaqu ak ki nga xamante ne nag moom mooy ki taxaw di wax ne foofu la ma wóoree ne xaqu amul kenn ku nekk ci gannaawam ku dul mbóotam bi, waaye mbóotam boobu noonu nag dëgg-dëgg man mii maa nekk ci gannaaw te xaqu man la namoon. Kan mooy xaqu ak kan mooy sirru? Dëgg-dëgg loolu jar naa xam, Yàlla ñu xamal loolu. Bàyyi mu ne wa shahabtuhu wa shahabtu abdu zati wa nasartuhu wa wazartuhu alfa alfi sanatin.
Mu ne wasaabtu, ma ànd ak Abdu Zaati, ma ànd ak Abdu Zaati. Abdu Zaati moom mooy jaamab jëmmi Yàlla ji. Wa nasartuhu, ma di ko dimbaliku. Wa waasartuhu, ma nekk diggatëram. Alfay alfi sanatin, nekk naa ci xadaratul xaybal xaybi boobu junni junni ci at. Mu ne foofu nag fa jaalani abal basar, mu ne foofu lañ ma tuddee yow bàyyu mbindeef yi. Bàyyu mbindeef yooyu nag moo tax ma ne la Baay Ñas mooy bàyyi ju njëkk. Kon moo tax mu ne foofu lañ ma tuddee bàyyu mbindeef yi. Boobu nag bàyyi mbindeef yi nga xam ne dafa ñëw ngir présenté woo nekk gi, waaye ñëwul ngir xamle nekk gi. Adama dafa ñëw ngir présenté woo nekk gi, ndax Adama moom mooy Abdul Basar, dégg nga de, waaye nag nekkul ci xaqiqa. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu mu ne ci pays xadaratul xaybi lañ ma tuddee Abal Bashar, bàyyu mbindeef yi. Kon ku nga xam ne moom mooy bàyyi mbindeef yi, te biñ koy nommé bàyyi mbindeef yi, mbindeef yi amaguñ. Bu ñu ñëwee nag ba mbindeef yëpp am, ñu tuddeewaat ko foofu bàyyi, kon dafay fàttali démb. Ku bëgg moom mooy bàyyi, ku nangu moom mooy bàyyi, ku bañ moom mooy bàyyi. Ndax loolu nag ngëneel ak Yàlla la, fadlullahi, inna fadla bi yadillahi yu'ti man yasha wallahu zul fadlil azim. Yàlla moo yor ay ngëneelam, daf koy may ay jaamam, mën na ko may jaam fii ci àdduna ba pare nag rañaanee jaam bi yóbbu ko ci cosaani mbir yi, xamloo ko fa ne ko ci pays bi laa la may woon nangam. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu am loolu. Mu ne yemuma rek ci ñu wax ma foofu yaa yow yaay Abdul Basar wa mumiddul jamil kainat, yow yaay serviteur mbooleem nekk te fi. Ndax mu middun ak mustamiddun, kiy tëbbe ak ñi ñuy tëbbu. Waaye bàyyi mu ne foofu lañ ma falee ma nekk kuy tëbbu mboolem nekk te fi. Wa sirrul mawjudaat, foofu lañ ma falee ma nekk mbóotab mawjudaat bi. Ndax wujood dafa am, mawjuud dafa am, mawjudaat dafa am. Wujood bi nag moom mooy ahadiyatu, ndax wujoodul majaaz yi dafa am, am bi nga xamante ne lu ñàkk la. Cheikh Tidiane waxoon na ne sax wujoodu ko zanbun, sa am gi yow bàkkaar la. Waaye am na wujoodul xaqiiqi. Léegi nag mu am mawjood. Mawjood bi nag moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawjoodaat nag moom mooy ñett ñi taxaw. Bàyyi mu ne nag man dañ ma def ma nekk sirul mawjoodaat. Yonent bi ci feeñuwaayam bi mawjoodaat la, Cheikh Tidiane ci feeñuwaayam bi mawjoodaat la, waaye Baye Niass moom mooy sirru mawjoodaat. Moo tax Baye dikk ci alamu naasi fii nekk mbóotab Cheikh Tidiane. Ndax yonentu fi mu nekkee mbóotu Yàlla, Cheikh Tidiane nekkee fa mbóotu yonentu bi, Baye Niass foofu la nekkee mbóotu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Baye mu ne ba tey ci xadaratul xaybil xaybi foofu lañ ma tuddee wa aadamul arwaahi wal asbaahi. Foofu lañ ma tuddee aadama bi nga xamante ne mooy aadamaay ruuxu bi ak aadamaay yaram gi. Mbir mu doy waar. Loolu moo tax ma ne la ki ñu dajale fii ci jotaay bi moom mooy baay ju njëkk, waaye nag moom mooy doom ju mujj.
Doom jooju mujj juddu nag moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon lépp ne kuy mujj juddu ci àdduna bi Chine lay juddoo. Moo tax ñi réere Yàlla ñoom àdduna bii ñu xam mooy àddunaay lëndëm bi, waaye ñi xam Yàlla ñoom xam nañ beneen àdduna boo xam ne àddunaay leer la. Àddunaay leer boobu ñett ñoo fay juddu. Ki njëkk juddu ci àddunaay leer gi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ci topp moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane, waaye ki mujj juddu nag moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Ñi xam ñoom ñoo xam loolu. Moo tax Baay sax na Kaolack muntaha dunya, Kaolack fii la àdduna yem. Kon ki mujj juddu sos dëkk ci benn dëkk bi mu wax ne fii la àdduna yem, loolu gëlëm loolu na borom xel yi. Moo tax bu ñu dajaloo fii ñu ne dañuy màggal juddu waa jooju, dañoo bëgg a màggee ci màggaayam, ndax màggal ku Yàlla màggal dañ ciy màggee, waaye suufeel ku Yàlla màggal dañ ciy suufee. Mu ngi judd ci weeru rajab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna rajaba shahrullahi wa shahbana shahri wa ramadana shahru ummati. Rajab suma weer, weeru Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na rajab weeru Yàlla la, waaye shahban sama weer la man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ramadan weeru sama xeet bi la. Baay Ñas judd ci weeru rajab, moo tax ma ne la rajab weer bi mu ngi pookerewu ci kaw yeneen weer yi. Su la neexee sax nga ne rajab moom moo gën mboolem weer yi, ndax weeru Yàlla moo gën weeru mbindeefi Yàlla yi. Bés bi di alxamis di pookerewu ci kaw mboolem bés yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sama xeet bi seen njàqare yépp, seen aajo yépp ci bésu alxamis lay fajoo. Alxamis boobu ban la? Mooy alxamis bi nga xamante ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon junju, te borom dégg-dégg yu kawe yi xam ko. Loolu mooy alxamis bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass juddu. Loolu nag coobare bi Yàlla la, kenn mënu ci dara. Kon alxamis mu ngi pookerew ci kaw yeneen bés yi. Waxtu bi di tàkkusaan moom itam mu ngi pookerewu ci kaw yeneen waxtu yi, parce que feeñuwaay bu màgg bi moom moo juddu ci waxtu boobu. Ndax feeñuwaay ñett la: al mazahiru salaasatun wal mutazahiru wahidun. Mazharu sifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mazharu ismi Cheikh Amar Tidiane la, mazharu zaati moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Moo tax Seydi Aliou Cissé radiallahu taala anhu di ko tàgg ca tarjama Kaasiful Ilbaas, mu ne fa huwa cheikhu bi jamii maratibihi wa lisaani waqtihi wa nuuru zamanihi maqallu nazrullahi min xalqihi wal baabu lmaftuux li kulli man yuridu lwuluju li hadrati qudsihi faridu dahrihi fi lilmi wa diini. Kon moo tax waxtu bi di pookarewu ci jëmm jooju, jëmm jooju judd ci waxtu bi tàkkusaan. Seydi Aliou Cissé mu ne bu ngeen ko bëgg a xam moom mooy sëriñ bi làmboo mboolem martabay sëriñ, te jafe na ci sëriñ làmboo mboolem martabe yi ñu tuddee sëriñ. Sëriñ mun na nekk seexu taalim di jàngale xam-xam wala alquran mu yem foofu, waaye nekkul seexu talkiin koo xam ne dafay joxe wirdu. Mun na nekk di joxe wirdu te moom sax mënta jàngale xam-xam. Mun na nekk tamit seexu tarbiya di yar nit ñi Ngir génne leen ci bokkaale Yàlla, yóbbu leen ci dëggalal Yàlla kennam gi, génn ci jaam boo xamante ne dafa wonoon Yàlla gannaaw. Am na ñoo xam ne munuñu loolu. Am na koo xam ne tamit seexu tarxiya la, mën na lay yéegee ci ay maqaama. Su waxtaanee yéegee la, su la xoolee yéegee la, su la junjee yéegee la, bu lekkee jox la nga lekk mu yéegee la. Demet demet demet, ñeenti yëpp ci Aliou Cissé mu ne dajaloo na ci Maolana Cheikh Ibrahim, te loolu zahiru la. Waaye mboolem luy martaba ci xadra Yàlla bi, Cheikh Ibrahim moo ko làmboo. Mboolem luy martaba ci xadra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ibrahim moo ko làmboo. Ñi xam lan mooy martaba ci baatin xam nañu Cheikh Ibrahim moo làmboo mboolem maraati bi. Mu nekk julli ci waxtu bi moom mooy lisaanu waxtu yi, moom mooy làmmiñu waxtoom. Waxtu bi moom mooy waxtu bu mujj, mooy bés bu mujj, mooy aaxiru samaan. Kenn du wax ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moom la Alquran doon junju: yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu safan laa yatakallamuuna illa man azina lahu Rahman wa qaalu sawaaba. Mufassiruna yi ñi nga xam ne ñoom ci buntu bi lañ yem, dañ lay wax ne loolu yowmal qiyaam lay jàngale. Keroog bu Jibril taxawee, yowma yaqumu ruuhu, keroog bu Jibril taxawee, ruuhu lañ tuddee Jibril, wal malaikatu ak malaayika yi safan, ñu def ay sappe. Mu ne laa yatakallamuuna illa man azina lahu Rahman wa qaala sawaaba. Kenn du wax benn baat lu dul Rahman moo joxe ndigal wax, te képp ku wax dëgg rek ngay wax. Waaye sufiyanke yi ñoom ruuxu tuddeewuñ ko Jibril, malaayka yi tuddeewuñ ko malaayka. Rahman am na kuñ ko tuddee ñoom, te loolu dëgg la. Kooku nag moom moo taxaw ne fa inni rahmanatullahi inda man yuhib, man maay yërmande Yàlla ci képp koo xam ne bëgg nga ma. Te li ma indi loolu mooy maarifatu Rahman. Man lam yanal maarifatu Rahman amaaro daat min al azman. Bu ngeen dundee ba dee te amuleen xam-xamu maarifatu Rahman, waxul maarifatu billah. Maarifatu billah Cheikh Ibrahim fi la ko fekk. Way juróom bu góor sax da doon xam le Yàlla. Maam Abdou Ñang, Maam Alaaji Abdoulaye moo ko xamal Yàlla maarifatu billah. Waaye nag ci Baye Niass la amee maarifatu Rahman. Moo tax mu ne hamdan li rabbi ala liqaa'i aw farahazi min zil awaani badrul buduri bahrul buhuri faydul fuyudi wal xatmu saani shamsu sumuusi raxsu ruusi taajul uruusi saqul masaani. Mu ne hamdan li rabbi, sant naa sama borom, aw farahazi ba ma dajeeg sama muur. Hamdan li rabbi ala liqaa'i, maanaam ba ma dajeeg aw farahazi, maanaam cër bu mag gi, maanaam cër bu mag gi, min zil awaani, ci mbooleem borom jamono yi. Ndax jamono yi ñett la rek: jamono nubuwwatu, wilaayat ak xilaafatu. Waaye xilaafa moom mooy borom cër, borom xilaafa mooy borom cër bu mag. Maam Abdou nag mu ne kooku ma leen di wax, badrul buduuri mooy weeru weer yi, baxrul buhuuri mooy géeji géej yi, raxsu ru, maanaam badrul buduuri baxrul buhuuri faydul fuyuuri moom mooy fayduy faydu yi. Faydoom bi moom moo taataan, moo taawu mboolem faydu yi. Moo tax Baay dafa ne waa ni nii yaa rabbi min bahri taaha faydatan summa faydatan bi tuwaali. Ñu bàyyi xel na bàyyi ñaanu luy ñëw gannaawam, parce que dara dootu ñëw gannaawam. Ñu xam Yàlla xam nañ ne dara dootu ñëw gannaaw Baay lu Baay di soxla. Waaye nag moom moo mujj ñëw di ñaan li nga xamante ne amul sikk ne xam ne ne loolu muy ñaan moom mooy borom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Wala bàyyi sax moom moo koy zalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu haqiqatul Mustafa jaari ama lahib. Boobu le faydu mu ngi jóge ci borom bi, mooy Yàlla. Mu ne wa mansha'uhu, foo sosuwaayu faydu boobu fan la? Mu ne haqiqatul Mustafa, moom mooy pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu lañ sosee faydu bi. Faydu boobu nag ñeent la rek: moodu ahadiyatu la, muhammadiyatu, ahmadiyatu, ibrahimiya ñëw ak mbóotam taataan ñetti mbóot yëpp. Moo tax ñu ne benn doom ñeenti mbóot. Ibu Diouf loolu la wax. Moo tax moom mu junj ko Seydi Mahmoud ne ko faydu daal boo ko bëggee xam mooy teen boo xam ne du màcc, isaara la, baat boo xam ne du bëtt, buum boo xamante ne du dagg, ak waxambaane boo xam ne du sonn. Teen bi mooy pays ahadiya, baat bi mooy muhammadiya, buum bi moom mooy ahmadiya, waxambaane bi nag moom mooy ibrahimiya. Kon lan mooy ñëwaat gannaawam? Dara. Waaye nag mu ngi ñaan Yàlla faydu yooyu noonu ñëw ci moom ba pare day jokkaloo, parce que mbir yi du jékki-jékki rek bëppandoo ñëw, faw am benn mbóot bu ñëw ba jeex teg ba pays ahadiya la fa nekkoon yëpp tuuru na ci moom. Mu ne nañ jokkaloo de. Moo tax Yàlla dafa mun taw boo xam ne tepp-tepp la, daal mooy tepp-tepp moo gën yuréet, ndax amaana yooyu yëpp bu ñëwandoo woon du baax, waaye Yàlla dafay indi mbóot mu njëkk bi ba mu jeex, ñaareelu mbóot bi ñëw, ñetteel bi ñëw, ñeenteel bi ñëw. Moo tax mu naan imtalaala qawdu wa qaala katni maalan ruwaydan qad malakta batni. Mbalka mi fees na, yow miy tuur nag doy na. Kon kooku su ko maam Abdou Niang waxee ne faydul fu yóodi, ah kon moom mooy faydul fu yóodi. Wal xat mu saani moom mooy xat mu ñaareel. Cheikh Tidiane mooy xat mu uwal, moo xat mu wilaaya. Tidiane rasu ruusi taajul uruusi sabqal masaani, mooy bopp lu fare kaw lu nekk rek moo fare kaw. Xaras yëpp seen taaj li leen seen tengaare ki fare kaw, mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim la. Bàyyi mu ne moom mooy sabqul masaani. Kon kooku bésu alxamis waxtu juróomeel ci waxtu takkusaan mu ngi pookare ko ci, mu di pookare ci judd boobu noonu. Moo tax ñi ànd ak moom dara warul leen lu dul sant ko, parce que mission wax na ko wal ummati xasdi fihim an asuqahum ila hadratil bari rahimi ilahina. Sama namm-namm ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ma ommat leen ñoom ñëpp, ma yóbbu leen ci pays bu sell bi. Pays bu sell bi nag moo taxoon Yàlla bind ñu. Abdi xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqa min ajli. Yow jaam bi dama laa bind ngir sama bopp, li fi nekk dama kaa bind ngir yow. Kon nag bul topp li fi nekk ba fàtte ma man mi la bind. Su boobaa da nga ñàkk li ma la bindal, ñàkk man mi la bind. Hadiisul qudsi waxoon na ne lawlal maarifatu lamma xalaqal insaan. Yàlla dafa bind nit rek ngir xam Yàlla. Kon nit ki nag su fekkee mënta xam Yàlla moo ngi ci danger. Alquran ne kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna summa innahum la saalul jahim summa yuqaalu haza alladi kuntum bihi tukazzibuuna. Képp ku dund ba dee te génne woo kiiraay bi dox sa diggante ak man, Yàlla mu ne du ma la fee lenn du lakk la. Te kiiraay yi nag mooy ay barrage yi dox sa diggante ak Yàlla ba munooy koy gis, munoo koo dégg, munoo koy yëg. Su boobaa yow kéeféer la la tuddee. Yàlla mu ne xaaral ma mel la leen kéeféer yi ngeen xam ko, te xam ne kéeféer nekkul ku dul julli, kéeféer nekkul ku dul or. Waaye Yàlla moo ne inna allazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisawatun wa lahum azabun azimun. Mu ne kéeféer boo ko bëggee xam, soo ko waaree ak nga waar ko moo yem ci moom, yoonam newu ci. Mu ne xam nga lu tax man Yàlla man maa kasere ay dégg-déggam, munul dégg-dégg, moom fenn rek la mën a dégg.
Man maa kasere gisam ba mënul may gis xolam bi noonu, dama jël benn lumb bu rëy lal ko fa kiiraay. Cheikh Tidiane mu ne kiiraay boobu xam nga ñaata la? 100,000 kiiraay ak 60,000 kiiraay ak 5000 kiiraay, 165,000 kiiraay. Jullit bu munti doon soo xamagul Yàlla rek, loolu moo la baare sa diggante ak Yàlla. Su boobaa nag Yàlla moom moo la tuddee kéeféer. Da ngay julli ba sonn, waxoon na ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulan. Bu leen jël dara ngeen koy gëm di ko fas seen xol yi te demu leen ba mu nekk xam-xam ci yéen. Fa maaza ba'da al-haqq illa dalaal. Dëgg leen moo fi nekk ak fen. Lu tax ngeen dem jublu fen bàyyi dëgg? Kon jullit bu bëgg Yàlla dafay nangu dëgg. Dëgg googu nag Baay Ñas moom moo ñëw ngir yóbbu fa jaami. Dara du dëgg lu dul xam Yàlla. Soo xamul Yàlla loo xam yépp du dëgg. Soo xàggut ci Yàlla foo munti àgg ci njàng du dëgg. Baay Ñas radiyallahu anhu ñëw juddu ci weeru rajab, ci bésu alxamis, ci waxtu tàkkusaan, ci atab 1318. Discours kat wax na ko sànq ne 1320. Loolu ci taarix bi Seydi Aliou Cissé indi ci Kaasul Ilbaas. Baay Ñas ne ko judduma 1320, waaye maa ngi juddu 1318. 1318 la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass judd. Ñu xamee ko ni kon ñu xam ne jëmm ji nga xam ne alam bi yëpp ñu ngi koy màggal, rawatina ak Taïba Niassène. Tey xoolal ñu defal Sénégal. Sénégal di football, foo tourné ñu ngi takk ay photo, sol ay t-shirt, takk ay banderole, te loolu caaxaan la. Waaye bés bi nga xamante ne waa ji moo ñëw ngir sauver adduna bi, bés boobu nan la waroon mel? Kër gu nekk rek dafa waroon def ay xew, su fekkee xam nañ kan mooy jëmu jooju. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ba Yàlla may ñu ñu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Sant ko lu war la, waxtaane ay mbiram lu war la, ndax inna zikri saalihiina tatanazzalu rahma. Su ngeen di waxtaanee gaayu sell yi, yërmande Yàlla dafay wàcc. Te Baye Niass ak dëgg Yàlla nag ci ñooñu la bokk, wala nga ne moom mooy baayu gaayu sell yi, yërmande Yàlla day wàcc. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp ci fuglu bi nga xamante ne ñoo ngi fuglu mbiru jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm. Kooku bi mu dikkee dafa yëm ñëpp, dikkam dafa yëm ñëpp. Ku judd rek lu yonent Yàlla Isaa junjoon moom moo ñëw wax ko, leeral ko, dëggal maqaama bi. Wa qad tamma fathi inda mahdi wa qad anat jamiu rijaalu ghaybi taxta qadaa'i. Man Cheikh Ibrahim damaa judd rek lu góor yi di reyante pour am ko ci Yàlla te duñ matal, man damaa judd matal lépp. Mooy fathu tamma. Fathu dafa am ñaari fathu, fathu amma ak fathu tamma. Fathu tamma mooy koo xamante ne dafa ubbeeku ci lépp Yàlla, amul lenn ko tëju ci Yàlla. Moo tax mu ngi doon wax ne sax am na ku ma laajoon ne ndax diggante asamaan ak suuf am na géej. Mu ne waaw, loolu ba may nekk ndaw ñi ma woon naa wax lu ne, waxoon naa ne bu fi nekkoon ma gis ko, nekku fi, amul. Mu ne géej su amoon diggante asamaan ak suuf man bàyyi ma gis ko. Kon kooku fatu bu am ci Yàlla dafa rëy. Moo tax moom rek moom moo xam jëmm Yàlla ji, xam jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam jëmmi Seexu Tijaan bi radiyallahu anhu. Moo tax jaami Yàlla yépp daw buur topp ko, te xam ne ku xamut loolu sa dund bi neen na. Baay Ñas nee na góor Yàlla yi dañ daan laxas di utu pour am fattu, topp sëriñ ngir xam Yàlla. Man damaa judd rek ànd ak mbóot moomu. Lu tax? Muraadun li hamli sirri min qabli nasati murabbin li kulli aarifina.
Bàyyi mu ne mbóot moom, mbóot mu rëy moomu man la namoon, man Cheikh Ibrahim. Ngir lan? Ngir ma yar aarif yi. Waxul ma yar xaam yi de, xam ne ne aarif yi ñoo gën a kawe xaam yi. Ba pare ma sellal leen, parce que aarif yi sell nañ, waaye dañoo nekk ci danger. Ay muxlis lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne annaasu kulluhum hulka illa aalimuuna, nit ñëpp xalku nañ ba mu des ñi xam. Al aalimuuna kulluhum hulka illa al aamiluuna, ñi xam yëpp xalku nañ ba mu des ñi jëfee seen xam-xam. Dégg nga ne al aalimuuna kulluhum hulka illa al muxlisiina, ñi jëfee seen xam-xam yëpp xalku nañ ba mu des ñi sellal seen xam-xam. Mu ne wal muxlisiina ala xatarin azim, ñi sellal seen xam-xam di ko jëfee, mu ne ñoom ñu ngi ci danger bu rëy. Baye Niass nag ci xutbu yooyu la tàmbalee, xutbu yi nga xamante ne ay muxlis lañ, xam ngeen Yàlla, waaye nag am na lu bëri ci Yàlla da ngeen koo réeree. Moo tax mu ne fa in jaisha al aqtaabu fi kulli mashhadin, dégg nga mu ne bi mashhadi ayni zaati xusul marakisa. Mu ne fa in jaisha, bu gëlëmee, ñu ne ko ñaan, mu ne xutbu yi fi kulli mashhadin, ñu gëlëm nag ci bépp mashhad. Mashhad ak mazhar du benn. Xutbu yi gëlëmuñ ci mazhar yi, waaye dañuy gëlëm ci bépp mazhar. Loolu nag su kay ñoo koy xam. Baa ngi ne nag ci ban mazhar la ñuy gërëm, ndax zaatu la wala? Mooy dee bi mashhadi ayni zaat, maanaam zaatu dafa am ay boobu noonu mazhar yi muy feeñal. Baa ngi ne ci kooku la ñuy gërëm. Mu ne na ngeen xam ne xustul marakisa, man maa làq central bi. Bi mu dikkee rek la coupé fépp, kenn amatul lumière, kenn amatul leer, kenn xamatul dara. Xutba yi gërëm nañ. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ne leen xutba yi buñ gërëmee ci feeñu waayu ay zaat, maa ngi leen di xamal ne man maa làq central bi. Lu ci teg wa atwi liman qad qabbani kulla ma'ma'in ila alhadrati al ulya wala kunta ramisa. Maa ngi leen di xamal yéen xutbu yi, képp koo xam ne bëgg na ma man nga ñëw ci man, dinaa la lemal yi doxoon sa diggante mbir yi ba munoo jot dara, munoo dégg dara, munoo yëg dara. Mu ne donte dama lay junj, donte dama lay junj. Moo tax xutbu yi bu ñëwee ci kanamu Cheikh Ibrahim Niass, ñoom ay cuuj cuujaat la ñuy doon, ay cuuj cuujaat la ñuy doon. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu nee na xutbu yooyu nag laay déparé. Moo tax bàyyi fekkoon daf ay xutbu yu mag, waaye bi bàyyi ne cëpp rek lañ coupé central yëpp nag, fépp fu réseau bi doon daw ñu coupé ko, Sonatel lu xëy bu yëpp ñu coupé leen, Sonetu xëy bu yëpp ñu coupé leen, seen léegi xëy bu yëpp ñu coupé leen, kenn mënatul jot ndox, kenn mënatul jot courant, kenn mënatul wax ci téléphone yi ci xëy bi. Bàyyi mu ne man maa ko làq, central bi maa ko làq, bu ngeen ñëwul ci man du ngeen am dara. Lu tax loolu? Abdul Qadir Jaylaani waxoon na ne fa lillahi xalfal ismi wal wasfu mazharun wa anhu uyunul alamina hawaajibu. Yàlla am na benn feeñuwaay bu nekk ci kanam feeñuwaay tur bi ak melo bi. Mu ne tur boobu, feeñuwaay boobu noonu gënal loolu bëtu àdduna bi. Abdul Qadir Jaylaani moo wax loolu. Feeñuwaay boobu nag moom la baaroon ne fa dal abdu faani laysa fihi baqiyatu wa ma huwa illa Mustafa lil munaqili wa ma huwa Ahmadu wa Muhammadu wa ma huwa illa ma wara al aqawili. Jaam bi dafa jeex tekk ba deseetul dara. Ñu ne ko yow la kan? Mu ne man la Ahmad, man la Muhammad, ak ki nekk ci gannaaw la may bañ a wax. Feeñuwaay boobu nag sëñ Abdul Qadir Jaylaan doon wax ne feeñuwaay boobu bu dikkee dafay gërëm lu bëtu àdduna bi. Cheikh Ahmad Tidiane mu ne am na ci kuréel bi kuy feeñ ba ñëpp xam ko, waaye kenn du ko xam àdduna, kenn du ko xam àllaaxira. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, laa yaarifuhu fi dunya wala fi uxra. Mu ne xutbu yi pareeguma ci yéen.
Fa in jaysa al aqtaabu yowman li mashrabin aquduhum li shahwi bi shidaadin ruwaa'i. Mu ne fa in jaysa bu gëlëmee, ñu ne ñan? Mu ne xutbu yi yowman bés da ko nakira, parce que bés Yàlla yi ñett la rek. Am na xutbu boo xam ne bésu waa ju njëkk ji dana teew du ko xam, mu foog ne bésu mujj ku mujj gi la. Bésu ku mujj gi dana teew mu gërëm, mu foog ne bésu ku nekk ci digg bi la. Ñetti gaa yooyu gaa yi xam nañ ko, ku nekk da nga am bés. Moo tax bàyyi fëgg ndëndëm ne wa aykalul yawma wa aykalul yawma aykalu Muhammadin. Sama aykal bii ci bés bi, yow ma bés bi, sama bés bi, waxul bésu àdduna yi. Mu ne ngeen xam ne tey nag sama jëmm ji mooy jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sara sirruhu fi haykali wa ruwaahi. Mbootum yonent bi rañaan na ci man ak taaram bi. Mu ne kon xutbu yi bu ngeen gëlëmee bés ci seen naanuwaay, xutbu yi dafa am ay naanuwaay: masrabun li waahidin, masrabun li salaasatin, masrabun li xamsatin. Bàyyi mu ne masrab yi ñetti masrab, ñetti masaari yooyu ñoo am. Masrabun li waahidin ma shariba minha illa sayyidul wujud. Kenn du naan foofu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ban masrab? Xaqiqatul ahadiyatu. Al ahadiyatu kan mooy ahad? Bindal baay nga bind ahad. Ahad 13 la, nga bind baay muy 13. Kon yu sayyidul wujud fa mu doon naanee mooy waxambaane ba mu gisoon ca rañaan ba. Ñu ne ko waxambaane boobu ma gisoon mu nekk waxambaane lu ndaw, saagul sax sikkim, te ngaari wurus la takk. Ñaari tànkam yi, benn dàll bi dafa tàng jër, beneen tànk bi dafa sedd guy. Tàngoor ak seddaay, jalaal ak jamaal, ku ko yéen rek xam ne kooku mooy kamal. Moo tax boo demee ci tajili suur yi, al sufla wal wusta wal uliya, ñett yooyu ñoo am ci tajili suur yi. Tajili suur yi ñooy génnee majaas yi, tajili xàq moom mooy génnee xaqiiqa yi. Waaye tajili suur yi bu ndaw bi ak sufla, mu ne moom la gaa yi tarbiya bu ñu demee ba egg foofu ñu ne maari Yàlla, maari Yàlla, mu ne dañ koy jaawale mujj wujoodul xaq. Mu ne tajali suur yi bi nga xam ne sufla maanaam wusta la, xaarifina yi ci kooku la ñuy doxee seyru ba tey du kooku. Waaye mu ne tajali suur yi al uliya, mu ne kooku moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan dem ba gis ko. Moo la bàyyi mu ne yonent bi mooy naanee ci mashrabun li waahidin, mu ne xaqiqatul ahadiyatu, moom rek kenn nag moo fay naan, ku dul yonent du fa naan. Lu jërëjëfe Baay Ñas. Mu ne masrabun li salaasatin, naan waay bi nga xam ne ñetti balwaay la. Ñu ne ban la? Mu ne xaqiqatul muhammadiyati, muhammadiyatu mooy pays yonent bi. Yonent bi ci pays Yàlla bi lay naan. Léegi nag pays yonent bi ñett ñoo fay naan: annabiyu wal mursal ak xadratul katmiya. Ñett ñooñu ñoo fay naan. 124 000 yonent yi ñoo fay naan, ak 313 mursalina yi ñoom ñoo fay naan, ak Cheikh Ahmed Tijani. Masrabun li xamsatin, masrab bi nga xam ne juróomi naan waay la, ñan ñoo fay naan? Xaasatu ahlu tariqati wa amatuhum wa xaasatu xayrihim wa amatuhum wal xaqaiqu jamiul mawjudaat. Ñi am xusuusiya ci tariqa bi ñooy naan foofu ci xaqiqatul ahmadiya ak seen aam yi ñoo fay naan. Ak ñan? Yeneen tariqa yi comme ku mel ni Jili, Saazili, dégg nga ne ponkali xutbu yooyu ñoom ñëpp foofu la ñuy naanee. Moo tax bàyyi mu ne bi muy dem Guinée jaar na ci benn dëkk bu ñu tuddee Mbaskarima, mu jaar seen jàkka ji di julli, nekk ñooñu gëmuñ Cheikh Tidiane, Seydi Abdul Qadir Jeylaani lañ gëm. Mu ne xanaa xamuñ ne Seydi Abdul Qadir Jeylaani mu ngi naanee ci pays Cheikh Tidiane yi. Te wax na dëgg de. Dégg nga Abdul Qadir Jeylaani wala ñeneen wali yu mag yi amoon nañ ay xam, ñoom tamit foofu la ñuy naanee ci pays xaqatu Ahmadiya ak lan xaqaayiqu jamiul mawjudaat, juróom yooyu ñoo fay naan. Baay Ñas mu ne nag fa in isal aqtaabu yowman li masrabin, xutba yi buñ gëlëmee ci naan waay ak xudduhum, man maa leen di omot Omar ñaar la, dafa am asuuqahum ak aquduhum. Dégg nga, man Baye Niass damaa ñëw ngir yóbbu xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Yàlla, waaye damay di omar wal ummatu qasditihim an asuuqahum. Xam nga loolu mooy lan? Ñëw nga ci bàyyi ba nga dem ci Yàlla, mu jox la tarbiya, nee na demal, ba pare moom mu nekk sa gannaaw, yow nga nekk ci kanamam. Wa qaddim imaman kunta anta imamuhu, jiital ko mu nekk imam. Ku bëgg Yàlla bul dox ci kanamam nga nekk hijab, bàyyi ko rek mu dem, muy wër rek di wër boromam rek ba keroog muy àgg ci boromam. Bu demee ba àgg ci boromam nag, léegi nekkatul asuuqahum, léegi ñëwal aquduhum, ñëwal nga topp sama gannaaw. Bàyyi mu ne xutbu yooyu gërëm ci seen naan, waaye mu ne aquduhum bi sidaadin ruwaa'i. Dégg nga wax bi, ñoom ñëpp nag, dégg nga de, mu ne dañuy ñëw ommate ci man ngir ma naan leen. Aquduhum li sahwi bi sidaadin ruwaa'i, dañuy ñëw ommate ci sama gannaaw li sahwi ngir sama xëy, ndax diggante fanaa ak baqaa sahu moo nekk ci diggante bi. Soo fanaawee mooy mandi nga, soo amee sahu mooy wuri nga, soo baqaawee mooy des nga. Ci albaaqi, ci faani ngay fanaaw, ci baaqi ngay des. Waaye nekkul nga fanaaw ci fanaa faani ba pare baqaaw ci faani. Yàlla Yàlla may ñu dégg. Baye Niass mu ne nag sama wuri bistidaadin ruwaa yi ak ànd ak nag mandi de ku tarak laa mandi man Cheikh Ibrahim. Fa ashrabu, mu ne maa ngi naan min suhwil mahabbati shaqiyan, maanaam ci fendeeg mbëggeel, dégg nga de, ma nekk na koo xam ne damay nandale. Fala sukru yulhi bal udimu shaqaa'i, te mandi te itteelut ma, damay naan ba mandi man bàyyi, te mandi te itteelut ma, damay yore ngir omar xutba yi ngir nandal leen ci masarab yi nga xam ne dañ cee gërëm. Yàlla Yàlla dimbali ñu bañ mën a dégg Mawlana Cheikh Ibrahim lu muy wax. Kon kooku nag bi mu ñëwee dafa ñëw ànd ak gaa yi nga xamante ne ñoo nekk ci plafond bi, xam nañ ne xutb yi ñooy téye jamono. Mu ñëw nag duut leen bant, xam leen ne dañ leen gërëm, su ngeen ñëwul ci man du ngeen gindeeku. Rawatina ak xaarif lay, rawatina ak awliyaaw yi, rawatina ak am yi, dégg nga de, ulama yi, ñoom ñëpp. Baye Niass mu ne seen càkkutéef mën naa ko yore. Mu ne aqdi li kulli awliya wal ulama muraaduhum, maanaam waliyu Yàlla yëpp ak borom xam-xam yi danaa leen jox seen càkkutéef. Dégg nga, aqdi li kulli awliya wal ulama kullal muraadi mufradan wa allama. Waliyu Yàlla yëpp luñ soxla, parce que waliyu Yàlla yi soxla wuñ àdduna, Yàlla lañ soxla ak may yu kawe yi. Bàyyi mu ne bu ngeen ñëwee ci man rek ma may leen ko ci loo xam ne du ànd ak yéex yéex lu du ànd ak teer. Borom xam-xam yi yéen ñëpp xam-xam bu ngeen soxla. Moo tax démb maa ngi koy mbokk taalibe, maa ne kenn nekkul borom xam-xam. Su fi kenn nekkoon borom xam-xam, kenn du am xam-xam. Xam nga luy borom xam-xam? Man maay borom portable bi, maa moom portable bi. Soo ñëwee ci man, ma àll la nga connecté, ma àll la nga oote, ma àll la nga seetaan. Liñ ci jël ci xool, ci déglu ak oote, loolu ci portable bi nga ko jëlee, man maa ko moom, waaye ba tey mu ngi ci portable. Mu ne bàyyi xañaanu bàyyi moom moom xam-xam bi. Ku nekk rek da ngay ñëw ci bàyyi nga cof ci xam-xam bi dem. Moo tax yunti Yàlla Yaxya bi mu dajee Iblis muy jaay ci benn taabal, am ñetti marchandise. Benn marchandise bi añaan la, benn marchandise bi wuruj la, benn marchandise bi triande la. Mu romb ko dem ñëwaat ne ko waaw Iblis, an sa marchandise bi nga doon jaay? Mu ne jar na. Mu ne lan ak lan la woon? Mu ne ko añaan laa doon jaay. Mu ne kañaan bi ñen ñoo ko jënd? Mu ne borom xam-xam, borom xam-xam yi ñoo jënd xañaan. Moo tax borom xam-xam yu bëri Yàlla daf leen di nattoo lool. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Borom xam-xam du xañaan. Moo tax ma déggee ci ne kenn nekkagul borom xam-xam. Baye Niass moom mooy borom xam-xam. Daf lay may xam-xam te du am benn sabab. Daf lay may xam-xam te du ko yéem.
Te loolu jikko yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ñëw ci Baay rek da ngay tibb dem, te mbir mi du jeex. Fi ngay jëlee du jeex, te fi ngay sotti du mos a fees. Kon kooku nag moom moo ñu dajale ci barab bi ngir barkeelu ci bésu juddoom, ndax Yàlla màggal na ko. Borom xam-xam dañoo ne al barakatu lil mutabarrikin, ñiy barkeelu ñoom rek ñoom ñooy am barke. Moo tax ñu doon barkeelu. Wax bi gudd na, bëri na, waaye nag barkeelu rek ci jëmmi Cheikh Ibrahim, ndax Cheikh Ibrahim lépp loo wax ci moom rek njariñ la. Li ñu xamul ci moom, li ñu réeree ci moom moo ëpp fuuf. Waaye Yàlla Yàlla dolli ñu xam-xam, comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, rabbi zidni ilman, yow Yàlla dolli ma xam-xam, yow Yàlla dolli ma xam-xam. Te ñun ki ñuy ñaan mu ndollal ci xam-xam mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moo lay may xam-xamu àdduna, may la xam-xamu alaxira, may la xam-xam ci Yàlla. Te xam-xam ci Yàlla nag moom la ñuy toppee sëriñ. Boo amee xam-xam ci àdduna, jàngal mécanicien, bobineur, dégg nga, plombier, dégg nga, jàng ay naxu bayaan, lépp nga jàng ko te xamoo Yàlla, perte nga sa giiru dund. Ñëpp ñu ngi jógee ko fu ne rek di ñëw di ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñi jàng ba ñuy këyit ñoo ñëw di ko topp, waaye toppee wuñ ko xaala xiila, dañoo ñëw topp ko ngir mu daggaleen seen i kiiraay, yóbbu leen ci Yàlla. Léegi nag ndaw ñi ñoo ëpp sens, parce que mag ñu bëri soo ñu ne lii mbiru xale la. Xanaa xamoo mag du dugg aljanna, mag du dugg aljanna. Yonent bi waxoon na ko benn meer mu jooy, yonent bi defal ko ne ko boo naree dugaat aljanna, Yàlla daf lay defaat ndaw nga doog a dugg aljanna. Loolu rek lañ ci nam. Beneen anam bi dañuy jàpp ne lii mbiru xale la, xale yi ñooy def lii, xale yi ñooy def lii, xale yi ñooy def lii. Nañ xam ne xale yooyu ñooy ñu dëggu ci Yàlla. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard. Ndaw yu dëggu ci Yàlla, Yàlla mu ne ñoom, man ak ñoom seen jëflante, sama jëflante ak ñoom, fu ma leen fekk dama leen di dolli njub, dama leen di dolli njub. Ndax lan? Seen ngëm Yàlla bi nekk seen xol yi dafa mooñalante ak sama jëmm ji ba man ak ñoom mu ñoo tàkkali ko. Beneen bi foo leen fekk ñoo ngi takkaayu di ma tudd man mi bind asamaan ak suuf. Moo tax wali Yàlla yi koo ci wax da ngaa màgget day gis boppam. Benn wali bu màgget donte am na 100 ans, waaye maqaamam bi ne nekk ndaw rek. Nañ nekk ay fityaan ñu mun a yàgg ci pays baay. Ne baay loolu la wax, fa man lanaa bi fityaanu sidqin tasuduna li mazhari. Fa laa jëlee ay ndaw yu dëggu yoo xam ne ñu si jotal suma feeñ waay. Kon amul ndaw, amul paa, amul mag, amul keneen ak keneen. Sawaawun kibaaru wa siqaaru wa qarubal habibu wa mazaaru sawaawun sahluhu wa sultaanu. Dégg nga, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, buur ñi, baadoola yi. Bàyyi mu ne képp ku ñëw jubal si ma rek ma xamal ne Yàlla kenn. Am na ko am 100 ans ñëw ci bàyyi tarbiya xam Yàlla. Am na ko am 18 ans wan bàyyi gannaaw dem to dugg àdduna. Mbir mi du loolu. Ku Yàlla dimbale rek da nga ñëw uy ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ñaan ñaan bëri xiliya saxban fudala wa xiri min kulli shay'in xayrahu wa kulli. Ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga tànnal ma bépp mbir dafa gën rek, tànnal ma ko mu ñëw bokk ci ñi ànd ak man. Moo tax ñun ñu ngi sant Yàlla ci tànneef biñ nekk tànneef Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ def rek ñu ngi koy xaddi Yàlla Cheikh Ibrahim, waaye Yàlla na gërëm suñu jëf, Yàlla na gërëm suñu jëf. Lum bon bon bon, baaxul, rafetul, neexul, dafa bëri njuumte, waaye moom Yàlla ñu nangul te mayee ñu ci ngëneelam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di yemale fi kàddu yi di wax wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.